Fof ak Nanko. Di nuyu Chimère ak Maba ci suuf, Asta, ñoom Bijou, Ndeye Fatou.
Ak di nuyu waa Gëm Sa Bopp.
Ak Ablaye Sow.
Ah, di nuyu waa Gëm Sa Bopp.
Waa Gëm Sa Bopp les jàmbaar.
Ñoo yëg kaw tribune bi tey de.
Tey dañoo yëg ci kaw tribune bi, taxaw ne copp nag, rawatina seen kàngam bi. Maa ngi leen di nuyu, jiital ci nuyoo bi seen njiit lii ci kanam ci photo bi, Bougane Gueye Dany, maa ngi lay ziar bu Cas ne may.
Tas na may.
Ñoo fi si moo xamul loolu.
Non, loolu moo xaw
Bakel dañ Dañ ko ne cas ni may.
Xamoo leen loolu. Ñun de ñoo ko tuddee cas ni may.
Da ngeen fàtte.
Bougane bu wàccee aéroport.
Bakel. Bougane ira.
Waaw. Dites à vos supérieurs que Bougane ira à Bakel.
Mu yegg Bakel, ñu ne ko cas ne may, yóbbu kaso ba.
Bokk nag coppet yóbbu.
Coppet lañ ko def, cas ne may.
Coppet yóbbu moo am.
Ñun noonu lañ ko tuddee, cas ne may lañ ko tuddee. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ñëpp di ñuy suivre ci la chaîne Leader. Dañu koy dooree ak Tribune yéenekaay ak 111 licence de pêche yi nga xam nit fan yi la ñu ngi ci doon wax. Ministre Fatou Diouf, ginnaaw bi ñu ko teggee ci boppu ministère ba, dafa xaatim ay licence yoo xam nit da ko daal di jébbal ñenn ñi. Loolee nag li waa Gëm Sa Bopp les jàmbaar ne faw ñu saytu ko, faw ñu leeral ko, ndax itam ay fait de corruption lu ñu bëgg ñu xool ndax am na ci mbir même déet, ndax defoon la jëwrin ba teggi sa ndombal tànk, nga bëgg demaale ay licence de pêche yoo xam ne da nga koy jébbal ay nit. Loolee la Gëm Sa Bopp ne nan ko patam patamee def ko, laaj na ñu indi ci ab enquête, waaye tam ñu ngi sàkku ab saisine bu OFNAC, ndax nee nañu ñoom cellule bi dañu bëgg ñu saisir justice, implication bu organe bu contrôle yi nekk ci, waaye itam organisation professionnelle ak société civile, ñoom ñëpp. Maanaam Sénégal gi daal boo tënkee, parce que boo waxee justice, wax organe de contrôle yi, war organisation yi nga xam ne ñoo nekk société civile ak ñeneen, ak itam ñi nga xam ne ñoo yëngu ci secteur ba, daanaka woo nga lépp loo xam ne it mooy leeral ab mbir. Ñoom ñëpp woo nañ leen ngir ñu daal di xool dëgg-dëgg lan moo waral moom madame Fatou Diouf mu xaatim licence de pêche yooyee, daal di koy jébbale ci nu mu gën a gaawee. Bépp licence boo xam ne joxe nañ ko, dañ ko war a auditer. Lii la waa Gëm Sa Bopp jox wax. Nee nañ bépp bénéficiaire aussi, képp koo xam ne jot nga ci licence yooyee, war nañ la identifier, xam dëgg-dëgg yow yaay kan. Bépp dogal boo xam ni jël nañ ko, dañ ko war a justifier, leeral ko askan wi. Waaye itam bépp responsabilité boo xam ne am na ci mbir mi, dañu ko war a assumer, kan ak kan moo def lan ak lan ci dossier bi. Lii la Gëm Sa Bopp les jàmbaar xëyee, rawatina cellule bu cadre yu Gëm Sa Bopp les jàmbaar. Ci wàllu justice, la justice espagnole armé na Thierno Alassane Sall, jox na ko ay documents. Thierno nee na dina ci ñëw ci conférence de presse ci aljuma ji. Moundiaye Cissé it daal dinay sàkku ab dégel judiciaire boo xam ne dina mën a tax nag Madiambal Diagne daal di ñibbisiwaat ci réew mi. Ni ki démb dafa daje ak Madiambal Diagne ca Paris. Publication bu ouvrage Bachir Fofana aussi ci coowal ASER li, Tribune yéen kaay ñëw na ca. Waaye Tribune yéen kaay ñëw na ci audit goo xam ne mënta ñàkk, faw ñu def ko ci primature, ndax nee na 2 at yu teg Ousmane Sonko nekk ci primature, 2 at yu teg gannaaw bi ñu génnee ko primature. Yéen kaay bi daal di ne audit moom faw mu am ci primature, am ci ministère ak direction générale yi nga xam nit ñoo nekkoon foofee. Waaw, ne ndax audit yi nag mooy mën a tax ñu daal di xayma dëgg-dëgg.
Ak El Malick Ndiaye tamit suñuy milliards.
Ah.
Ma ne ak El Malick Ndiaye tamit suñuy milliards.
Assemblée nationale.
Waaw.
Waaw, nee na nag faw ñu xayma dëgg-dëgg, évaluer la nga xam ni te Thierno ma ñëw mooy gestion bi nga xam ni moom moo fa nekkoon, maanaam 2 at yi ñu génn, naka la ñu yore woon primature, waaye maîtriser li nga xam ni moom moo di dépense yi, xeex li nga xam ni moom moo di guerre. État des lieux mënta ñàkk. Gouvernement sortant ga faw mu wax dëgg-dëgg, joxe une idée ci naka la ñu jëfandikoo xaalis bi nga xam ne dénkoon nañ leen ko.
Non, dama ne mantu, xam nga réew mi lu ko yàq. Atam ba tey gars yi mën nañ gas ay néew. Mais bu ñuy gas ba suli seen néew bopp, dañuy téye seen peel. Mooy Rapport yi jël di ko def sous le coude.
Baa ñu suulaat.
Loolu mooy problème mu réew. Inspection générale d'État, ñoom loolu doon campagne yi, xam nga, pendant 10 ans dafa war a génn palais. Loolu réforme yi ñu leen di xaar la, genre yooyu noonu. Mais bon, boo moytuwut.
Te Babacar Ba nee na gëj nañu publier ay rapport.
Mais ku tegaat Cheikh Tidiane Dièye ministre bu ko transparence nag, bu ñu waxantee dëgg rek. Cheikh Tidiane Dièye, après li am développement yi ci am ci affaire Cheikh Dièye bi, nga reconduire ko comme ministre. Entreprise chinoise bi ñu ci tudd Sinohydro, dañ koy yàgg a jàpp ci corruption bi def grand transfert d'eau bii nii. Te fépp Amérique fu nekk dañ koy yàgg a blacklisté ci ay corruption. Nga ñëw reconduire ko, te même ko loolu noonu sax contrat bi mënuñu wax fu mu féetee. Je crois que quelque part yaa mal doon.
Mu ngoog, Tribune yéenekaay xëy ne ci kàddu xalima ak Njoogu Cissé, faw ñu leeral dëgg-dëgg, def ab audit ca primature ak itam ministère bi ak direction générale yi. Ki nga xam ne mooy juge dem nag nee na Conseil constitutionnel mënta taxaw ne mënta àddu ci coowal Ousmane Sonko li ca la nga xam nit ñoom yenn ci député def nañ ko ci ne Ousmane Sonko na jógee ca la nga xam nit fa lañ ko teg, jëmale kon ca fa nga xam.
Nit moom moo di Assemblée nationale. Vox Pop dafa daal di ñëw ci li nga xam nit mooy exigence bu Gëm Sa Bopp les jàmbaar, muy leeral ci coowal licence de pêche. Waaye itam dañoo andi Bakary Sarr, ministère bu communication, nga xam ni dafa bëgg, nee na def kéemtalaay kàttanam ba it li nga xam nit moom moo di secteur bu média, seen digganteeg nguur gi, yenn yiñ ci doon kii sax. Nee na daal apaisement la bëgg, dal la bëgg.
Ah, moo yey de.
Nee na daal dafa bëgg
Ñun moom ñun moom ñi ngi fi yor. Ñun moom ñi ngi fi moom.
Yéen a ngi fi rek, daw leen daayu
Ku ñu ko mbax ñu timbax la ko mu jeex.
Waaw, moom kay.
Amul ma dem te ñëw.
Waaw, ku ñu def ñu def la.
Mais Bakary nag nee na jàmm la woote.
Presse bi de am na Fulla, presse bi fulla rek la am.
Mais Simon, Bakary jàmm la indi. Jàmm la woote.
Amul problème.
Jàmm la xoolal.
Amul problème.
Ba pare jàmm la leen nuyoo sax nag.
Waaw, Bakary kay dalal ak jàmm rek.
Bakary nag jàmm la leen nuyoo nag.
Na sóor jàmm rek.
Bakary Daara.
Bakary Daara Ma.
Thierno.
Arab loo
Thierno, waaw, arab loo.
Dalal
Na sóor jàmm rek, ñu yàq jàmm, waaw.
Dalal ak jàmm.
Mais Bakary jàmm la indi, waaye Thierno it jàmm nga ko dalalee. Bakary dara maar.
Bu fekk ni
Arab loo Kumba Caam.
Waaw.
Dalal ak jàmm.
Moom daal.
Na sóor jàmm, ñu yàqal ko jàmm.
Bu bindoo tama rek, ñu tëggee la ñaari boor.
Waaw.
Bu àndee jàmm. Bu sa kuddu ràccee jàmm, après mu dëll rek.
Non, Thierno moom amul seral ak yow moom amul seral. Loolu leer na.
Ah, Aliou Sall daal avertiroon nañ ko, nee ko li nga yenu dafa diis, ate li nga yenu daal diis, teg ko ci suuf.
Moo tax it bàyyi na bagage yi.
Léegi nag Aliou Sall moom nee na merewul kenn.
Wala yenn nañ ko. Les Échos yéenekaay daal di ñëw ci ay ndaw yoo xam ne dañoo attaqué ay policiers, di leen joree xeer gannaaw bu ñu bëggoon teg loxo ab dealer ca Yëmbal Afia 3. Yéenekaay bi ñëw nag ci sénégalais yi Sénégal, durcissement bi mu def ci loi jëm ci homosexualité, maanaam borom ñaari tur yi ni leen tëñ-tëñalee. Yéenekaay bi nee na France moom dugal na ci loxoom, waaye mobiliser na ay alliés. France nag daal di xamle ni it mi ngay affirmer soutien ñi nga xam ne fi mu toll nii ci wàllu yoon ña ngi leen ci teg loxo, wala it justice ma ngi leen di tëñ-tëñal. Seen ambassade ak seen consulat général bi fi nekk mi ngi jot ay demande yoo xam ne ay nit la yu bëgg rëcc tëñ-tëñal gi nekk ci réew mi. Nee nag situation bi daal dinañ ci échanger ak ay seen ay partenaires européens. Le Soleil yéen kaay ñëw ci ay jiw yoo xam nit ñi ngi koy def, jiwu espoir la ci wàllug maïs bi nga xam nit nee nañu ci saison bu ne njortu nañ ne mënees na ko daal di andiwaat. Le Quotidien ñëw ci coowal 37 milliards yu ASER yi, bataaxal bu Birame Diop ca Sonko, ancien DG bu ASER mi sàkk woon ñu wékkandi paiement ga. Yéenekaay bi nee na ay téere bu Bachir Fofana daal di xaatim lañ daal di ñëw. Source A daal di ñëw ci Thierno Alassane Sall mi nga xam it ay tas de révélation la wax ne dina ko def ni ki tey, waaye polémique bi amoon ci fond bi nga xam ne moom lañ jépp waroon jébbal ex détenu yi, Mamadou Dieye, Maïmouna Dieye jëlaat na calculé tam bu ñu sukkandikoo ci Source A. Controverse am na ci mbir mi, mu xam le ni kon mobilisé na au total 2 milliards 300 millions de francs CFA, ñu jébbale ko diggante 500 ci ay millions diggante 2024, waaye 1 milliard 800 millions de francs CFA jébbale ko 2025 ngir accompagner ñi nga xam ne ñoom ñoo di victimes yi. Chiffres yi nag yu ñu avancé, 2 milliards 219 millions, loolee daal la ñu daal di dépensé ci 2386 ci bénéficiaires ñoo xam ne it kon nag ñi ngi ñu dippee leen ay détenus ci réew mi. Walf Quotidien daal di ñëw ci Diomaye mi nga xam nit président ma ngay manœuvrer. Yéen kaay bi nee na organisé waat na coalition président de la République, boo moytuwul nag fa mu jëm ab mën nañ ko jàppee ni ki menace jëm ci ay DG wala ñoo xam nit ay ñooñu Ousmane Sonko lan. En tout cas moom président daal ma ngay def kéem talaay kàttanam fi mu toll nii ba nguufaan ci li nga xam ne moom la ko sénégalais yi daal di dénk. L'Enquête quotidien dafa daal di ñëw ci li nga xam nit moom moo di ragalante. Nee na diggante ñooñu Ousmane Sonko ak ñooñu président Diomaye, jamonoy ragalante la ñu am. Yéen kaay bi nee na gannaaw tàqalikoo gi daal ragalante moo am. Firnde gi moom moo di Assemblée nationale am nay député yu nu njort ne ñii ay député Ousmane Sonko, waaye ci seen biir am na ci lëf soo xam ne daal boo moytul ña ngay sikundik sikundik di ànd ak président Diomaye. Même ca biir présidence de la République, yéen kaay bi nee na am na ci ñoo xam ni ñu ngi leen di surveiller, di xool seen moindre fait de geste, ndax dañoo ragal ne boo moytul mën nañu yër ay lëf yóbbul Ousmane Sonko.
Matu, état boo bëggee dégg-dëgg, état ku bëgg a espérer mënoo rëcc. Loolu moom.
Waaw.
État moom, état ku nekk nitu Diomaye.
Mais même ci biir présidence nag, état moo ragal ñu espionné ko.
Waaw, loolu waaw, bon, mais risque bii laay wax sax, comme gars passé fi naan ay tobu Diomaye. État, l'état est partout.
L'état est partout. Ça c'est vrai.
L'état est un monstre invisible.
Wala dañoo comprendre sax.
Démission yi bari na, teggi ndombal tànk yi bari na. Am na ci ñoo xam ne firndeel na ne diw la ñu àndal dem samp ca, te foofu ñu ànd sax ñu ngi leen di soupçonné ni Ay topp lañu, maanaam dañoo ñëw ngir yër si dem yóbbu. Yéenekaay bi ci la daal di xëyee. Le Point Actu daal di ñëw ci président mi nga xam ne fi mu toll nii gëtam ak ay yéeneem ak bëgg-bëggam du lenn lu dul dem ci élection yi nga xam ne moom moo di local yi. L'Observateur ñëw ci grand ménage yoo xam ne dina am diggante ministère de la Justice ak ministère de l'Intérieur. Yéenekaay bi nee na fi mu toll nii nag daal dina ñuy jàpp ne soo moytuwul daal raxas dana ca am ba set wecc. Yéenekaay bi daal di ñëw ci it pharmacien ñi yëndu ci industrie, yëngu ci industrie pharmaceutique ci réewum Sénégal, mer ba futtu ci li nga xam ne it waroon nañ ko jébbal ni ki ay arrêté yoo xam ne war na mën a tax ay produits pharmaceutiques yu ñuy defaree fii ci réew mi ñu jaay ko. Ëpp nañ 4000, waaye 16 kese boo duggee ci yéenekaay bi nee na moom la ñuy jaay ci réew mi, ci loo xam ne it ARP moom moo ko daal di tënk, génneegu ko. Produit yoo xam ne war nañ ko corrélé, corrélé wuñ ko, buñ ko defulee duñ ko mën a jaay ci réew mi, te produit yooyu Sénégal lañ ko mën a jaay ndax bitim réew nanguwul ñu yóbbu ko fa. Waaye yéenekaay bi ñëw ci nappkat bi nga xam ne dañu koo teg loxo ndax da doon bëgg violer yaayam, bëgg violer jarbaatam bu 10 at am 11 at. Fi mu toll nii wérul. Wérul, man pour man wérul ah. Wala Sa yaay 67 ans nga bëgg koo violer.
Wérul kay. Kay wérul.
Man pour man ah.
Cey Yàlla.
Waaw, pour man Pour man am na lu des.
Non, wérul, wérul.
Waaw.
Police daal nam nañ ñoom Adramé Sarr, commissaire Adramé Sarr vraiment war na ñëwaat aux commandes quoi. Waaw.
Police nationale.
Ah oui, ku mel ni commissaire Adramé Sarr, mais doo ko dugal ci ay bureau, ay direction ressources humaines, ay adjoint.
Expérience bi, waaw.
Ñooñu ay kàngam nañ ci police bi way. Mame Seyni Ndour tamit nañ ko fa bàyyi directeur général police nationale.
Waaw.
Moom jàmbaar la.
Sud Quotidien ñëw ci Parti socialiste ak bataille bi nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu héritage bi. Fi mu toll nii kan la ndonol Parti socialiste di tege sa loxo, loolay wax ji. Le Peuple Quotidien daal di ñëw ci Bougane Gueye Dany ak itam waa Gëm sa bopp. Fi mu ne OFNAC lañ daal di song. La ñu bëgg ci OFNAC du lenn lu dul nag ñu jébbal leen la nga xam ne moom moo di licence de pêche yi, 111 la. L'éveil ci la ñëw, ñu bëgg nag cadre jàmbaare ñoom ñu daal di indi ay gindi, andi ay leeral, def toute la lumière ci lu soxal mbir moomee. Le Dakar waa aussi ci la daal di ñëw, mu ñëw ci li nga xam ni moom moo di indignation, maanaam acam goo xam ne jàmbaar yi def nañ ko ca la nga xam ni it moom moo di licence de pêche yi ak itam naka lañ ko daal di téye, waaye itam licence de pêche yi naka lañ ko daal di jébbalee, mu toll ci 100 ci lim 11 yoo xam ni waa Gëm sa bopp les jàmbaar neenu ak lu mën a am daal nañ ko leeral. Li la ñu daal di jeexalee ak itam coowal li nga xam ni moom moo di politicien bi waa ji sekk. Yéen kaay bi nee na Facebook gëm ba ñu ngi cay génne yoo xam ne ay bal la, jàpp nañ ci ab étudiant ci Facebook bi lañ ko jàppee. Yéen kaay bi nee na am na juróom arrestation yoo xam ne DSC moom moo ko def ci réquisition yu commissariat bu Linguère. Nee na juróomi nit yoo xam ni te ñi ngi am ci 30 at ak lu ko teg as lëf rek, ay xale lañu. Nee na nag transféré nañ leen ni ki démb ca Linguère ngir enquête bi. Te boo moytuwul nag moom waa ji sekk dees na ko génne ci cellule am, janale ko ak xale yu góor yooyee ngir nag dëgg-dëgg ñu def ab confrontation, xool dëgg-dëgg moom waa ji ci boppam lan la séq ak moom. Mais li gën a doy waar tey ci yéenekaay bi mi ngi nii: vigile bi nekk ci hôpital bu Tivaouane dafa jël caabi ci bureau benn di médecin di sàcc ndekete cachet. Mais day dugg ci bureau médecin yépp di jël ordonnance yoo xam ne yu vierge la, amul dara, kenn bindagu ci dara. Su ko defee moom mooy prescrire li nga xam ne moom moo di ay Alpraz, di ko jël di ko def comme ordonnance, jël cachet médecin ba def ca. Su ko defee ay nit di ko mën a jël di ko jënd ci pharmacie yi, parce que ay garab la yoo xam ne mënuñu ko jaay sans ordonnance, mais garab la goo xam ne day màndil, maanaam boo ci abusé.
Am na noo koy jëlee.
Daanaka drogue la.
Dur.
Ah, merci beaucoup. Mais bu ñu demee nag ba ki nga xam ne moom moo di vigile bu nekk ci buntu l'hôpital ba mooy sàcc cachet médecin di jël garab yoo xam ne mënees na ko jëfandikoo comme drogue di ko jaay askan wi ci bitti ñuy loru, problème mi ngi sama réew.
Jàpp nañ ko, non?
Jàpp nañ ko.
Très bien. Jërëjëf soxna Mantoulaye Thioub Ndoye. Ci kanam tuuti ñu ñëw ak yow ci li gën a fës ci yéenekaay yi. Li gën a fës ci xibaar yi tey jii suba mooy.